Bilaay biri maak Sambay Saar mbër maange. Papi sëb jooy sigire mbër maange gele
Dama ko bëgg ba neegu mën a xool mbar maa ngi.
Waay Papis doomu ndeyu Saar la lay woo, dama la bëgg. Sëb jooy sigire mbër maange, waaw waaw.
Ma Sambay Saar mbar waalo. Sab jooy sigi jooy mbar maa ngi.
Waay télé télé sama télé baange Sénégal, dama leen a bëgg. Wol ma Papis doomu ndeyu Saar la nge mbër maange.
Ay waay jële ma Sambay Saar mbar waalo ñañ. Sag jooy sigi jooy mbar maawo.
Waa Sénégal set yéen, waa Sénégal ñu ngi leen di wër ndax yéen a ngi neexal dëkk bi lool. Waa Sénégal set, Papis nee na da leen a bëgg. Doomu ndeyu Saar la lay woo mbër maange.
Ay waay jële ma Sambay Saar waay njañ waalo ñañ. Sag jooy si fire mbar maalo.
Waay Sarr la, Sarr la doomu ndeyu Papis mbay seen ndànk yàggul, waaw waaw. Sëf jooy si gire mbër maange.
Naan Sambay Saar njañ waalo. Sab jooy sigi jooy mbar waalo.
Bilaay walaay dama la man mi dama la bëgg. Ana Sénégal set, man Xaadim dama leen a bëgg. Sëf jooy si gire mbër maange.
Ay waay jële ma Sambay Saar njañ waalo. Sigi jooy sigi jooy mbar maa ngi.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye.
Am na fi nit ñoo xam ni seen waxi na neex, lu ñu wax nga gëm. Waaye nit ñoo ñee yaaye yenn saay bu ñu wax nga gëm leen.
Gaynde gaynde jaay mbarodi
Nga yooy woo naa la borom fas mbaaw seeri Roxaya. Ah yaay benn bu gan ñaar, bilaay yenn saay bu ñu wax nga gëm leen. Am na fi
fi ñi ñoo xam ni seen waxani neex man lañ la wax nga gëm. Ati mata ni ñooñee booy yenn saay bu ñu wax dëgg.
Woo naa la Pape Gueye seeri Roxaya ngi nii. Borom faas mbaaw yi ma yow ma anda ko ngonda baccota ko jaabe rotuma wajata ma. Am na fi nit ñoo xam ne seen waxi day neex, lu ñu wax nga gëm. Waaye nit ñooñee yaay yenn saay bu ñu wax nga gëm.
Waay njaay gaynde gaynde njaay mbarodi njaay gaynde njaay. Sambalam la mi njaay waxtaan la gën xuloo.
Ali gooy Fatimay sa yaay, ay waay sama rakk la. Yaay benn bu gën ñaar dee ndeela ah ndeela mbay séeri papa am na fi nit ñoo
xam ni seen wax a neex man li wax nga gëm. Aji bata ni ñooñee booy yenn saay duñu wax dëgg.
Ah Pape Gueye séeri Roxaya nge waaw. Ana ndeela mbay, ana Fatim mbay, ana aji mbay, ana koddu mbay. Yaay benn bu gën ñaar yenn saay bu nu wax nga gëm leen.
Am na fi nit ñoo xam ni seen wax a neex man li nga wax nga gëm. Aji bata ni ñooñee.
Yaay yenn saay bu ñu wax nga gëm. Naataata nandiya nandiyata nandiya Badara Sambay loolu bayta ma jali baa kumbalanto ay waay amaye mama fulo balde banna banna.
Ama ye ama fulo bana bana ma.
Ay fala ye mama fulo balde banna banna.
Aye ama fulo bana bana ba.
Ndeyu Awa Mbay pote mama fulo balde banna banna.
Mama ye ama fulo bana bana ba.
Petit doomu ndeyu Awa Mbay la ne leen petit daal gaynde ngange.
Mama ye, mama fulo bana bana.
Ay waay poti doomu ndey Awa Mbay la, mama fulo Balde banna banna.
Ye ama ye, ama fulo bana bana.
Ay waay ama ye, bilay mama fulo Balde banna banna fala ye.
Fala fulo le bana bana ba.
Ay waay Koddu Manjaay, Koddu Manjaay Balde banna banna ma.
Ama fulo le bana bana.
Ay waay ama ye, mama fulo Balde banna banna.
Ama ye, ama fulo le bana bana ma.
Degan chéri Xaadim Mbay, ana Koddu Mbay Balde banna banna.
Ama ye, ama fulo bana bana ma.
Fatim Mbay de Ndeela Manjaay, ana Awa Mbay la Ndeela Mbay lay woo.
Ama ye, ama fulo bana bana.
Fatim Mbay na tata nandiya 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 Badara Sambay loolu bayta majali ba kumbalanto Mamadou Lamine fere fere ay Samsu dina gange.
Mama ye, may sa biga Kumba Faal jaarama.
Kooku mooy Fatim Mbay, yaayu yaay booy Yàlla bana bana.
Mama ye, may sa biga Kumba Faal jaarama.
Kookoy Fatim Mbay, yaayu Ayda Mbay sama chéri banne.
Mama ye,
ama fulo Balde ba.
Ñu leen di gis.
Demba Koli Mata Njaay goy gëlees na nga Demba Koli Mba Njaay ba jange jotatina.
Ngañ Demba Koli Mata Njaay guy galees na kuy doonu ma Samba Jeey guy galees na.
Ngañ Demba Koli Mata Njaay na kuy doon ma Samba Jeey na.
Ay atureer na, atureer na kuy doon ma Samba Jeey guy galees.
Aywa ay Ndakaaroy capital bu am lépp, Xaadim yaay booy ku la seddoo gañe waay benn bu gën ñaar Xaadim baay jàngi
na.
Waaw Xaadim, looy daanalee way? Xaadim, looy daanalee si looy daanalee way saawaay?
Dagale leen daan leen daaw boo leen daanee tey tey ren ñu ngi leen duma su ko tere leen léegi mbar ngeen mu gën a mel fanaanooy yaali kuma paan njaay galam mi ci gàddaay njool ku mu jaral nga tàcc man mi njool jaral nga maa way.
Ay waay de Ndeela Manjaay mbaalo Ndeela Manjaay.
Te jógoo de.
Ndeela Manjaay.
De Ndeela Manjaay mbaalo Ndeela Manjaay payo.
Manjaay payor mbaalo Ndeela Manjaay.
De Ndeela waaw mbaalo Ndeela Manjaay payo.
Njaay mbaalo Ndeela Manjaay.
Aji mbayoy de Ndeela mbaalo Ndeela Manjaay payo. Waaw waaw aji mbay de Ndeela Manjaay payo mbaalo Ndeela Manjaay payo. Waaw waaw ay Manjaay payo mbaalo Ndeela Manjaay payo.
Mbaalo Ndeela Manjaay.
Koddu Manjaay yaayu Muhammad woo naa la doomu ndeyu degen Koddu Manjaay mën na dëxin mën na doma daa mën suluxu mbalax mën yaasa ginaar yewen ci lool mbaalo Ndeela Manjaay payo. Ah.
De Ndeela Manjaay payo mbaalo Ndeela Manjaay teyel ma.
Jërëjëf Sëñ Fallou, jërëjëf ñëpp. Kii maanaam moom du tey, yàgg na. Boobu téléphone amagul, xam la ma amoon cabine woote. Tey nag Yàlla di dogal, di dogal, di dogal ba téléphone bëri, nit ñi commencé di wax Mbaye Sène, Khadim Mbaye Sène di manipuler. Mais cin bokkul safin. Barki yonent bi, man Mbaye Sène, kii champion la. Kii li mu woy ndaanaan la. Kii li mu woy papaam moo ko woy, moo feelu papaam. Boobu galas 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 mu lay wax de, histoire moo garaaw, histoire nga ma wax. Galas bi wax boo xoolee fi ma jaar ak moom mbaggeer gu léegi tee daf may so. Fii la doon lekkee ceeb boo booy ay booleñ, waaye Xaadim jeexal na ceeb yëpp. Mu ñëw ngéwal booy di ma siis. Kii rek moo baax. Kii Xaadim moo bëgg. Kii mooy fekk sama kër ak sama jabar ak samay doom. Ma mbay ni ngay defee ak woyal nii ak nii ak nii. Barki Serigne Fallou, kuy way maa la ëpp fit pour way. Laaj ko, laaj ko. Billaay ku baax la. Te tamit maa ngi koy gën a jàpp, maa ngi koy gën a jàpp, parce que man ak moom depuis asalem yàgg na, ëpp na ay 20 ans. Mais bu mu ñëwee booy xamuñu dara, commencé di expliquer, di wax, dama leen bàyyi si biir ngir Xaadim.
Njaay gaynde mboro de Njaay Vito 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 doomu ndayu Fallo Njaay gaynde mboro de Njaay.
Oto pip pip safar areef bilay ka yóbbaale ma sin salo sama gaynde dafa reeba yap.
Vito doomu ndayu Fallu de lay woolo, doomu ndayu Fallu moom lay woolo. Vito Njaay gaynde mboro de Njaay.
Eh boy, ato pip pip safar areet ka yóbbaale ma sin salo sama reere dama neexoo yap.
Ndaama yegul njool waaye njoolit yegul ndaama. Léegi saawi cax ndiku dal ku sàccoon ba garaw mbaa nga def ba gaar di bëgg a dem. Ay waay sama gaynde mboro de Njaay.
Yàpp lay dunde.
Njaay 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 Vito doomu gaynde gaange.
Lay doon bu jàppee da ngay baate. Ah, sama gaynde gaynde.
De Njaay waaw waaw waa léegi.